Waaw, lu ñu waroon a éviter la te véritablement, te jàpp naa ne nag kii gënoon mën a employer les moyens qu'il faut pour éviter loolu, bien sûr président de la République Diomaye la waroon a doon. Ndax xam nga Diomaye, li ko indi au pouvoir, sénégalais yëpp xam nañ ko, xam nañ ni moom da doon xeex.
Sëriñ doom, baal ma dugal benn coup.
Da doon xeex.
Baal ma, Mimi Touré, bañ ko defee premier ministre, Macky Sall.
Waaw.
Waaw, Macky dafa ne leen na ku nekk dem gañe fi nga nekk. Ñu del ñu ne Mimi Touré Grand Yoff. Mu dem Grand Yoff, waxuma Sénégal de, Grand, waxuma Dakar, Grand Yoff.
Waaw.
Khalifa Sall gañe ko Grand Yoff. Mimi Touré jóge fa dem Kaolack, mu demati fa, amu fa ndam. Il faut savoir choisir ses amis. Te billaahi wallaahi, maman, sénégalais bëggul ko fecc ko la rek, fecc ko la rek, sénégalais bëggul ko. Te dafa am ay valeurs yoo xam ne dafa nekk ci ñun. Bu la dara jaral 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 nga am benn woy boo xam ne moom ngay continuer. Et pour man, képp kuy sénégalais nag dina la jaay. Gis nga, parfois même ñi ni ñuy àndee nii, sëriñ, ah. Nit day ñëw si yow ne la: "Yee sëriñ, yow da nga aay, Cheikh Omar dafa foog ni moo la moom." Nit dina ñëw si man ne ma: "Waaye xoolal, sëriñ da laa soxore wala da laa iñaane." Te gis nga lii ma gis nii muy ñëw, bu ngeen ko gàttanduwul, jëlu leen seen responsabilité. Cassure bi mu leen di indil, bu leen ko ñu ngi caaxaanee lu ndaw ñu pour ñoom coow bu sew la.
Xam nga Maman, ce qui est important, dama ne même moralement parlant, Mimi Touré benn du ko war a coordonner coalition bi benn moralement, parce que sur le plan éthique, Cheikh Omar rappelé ko léegi, suñ ko nattee ci éthique rek, du ko war a coordonner coalition bu Pastef nekk.
D'accord. Serigne.
Maintenant nag, li nga wax ci duo bi, effectivement la responsabilité dafay delluwaat ci président de la République, parce que président de la République, lors de ses premières interventions yu mu def à la télé, am na discours bu mu wax, et discours boobu bi mu koy prononcé dafa rassurer les Sénégalais.
Mooy lu mu fa waxoon?
Waa, xam nga, président de la République mënoo ni àdduna bi yëpp di la déglu, nga ni: "Je veux un premier ministre super fort." Yow dépassé nga sax un premier ministre fort, ah, mais da nga ni da nga soxla premier ministre bu fort, bu am doole, bu puissant, bu taxaw, parce que xam nga premier ministre super fort lan la mun a jariñ ci avancement wu ak coordination wu action wu gouvernement bi. Te tey Bassirou Diomaye war na delloo njukkal président Ousmane Sonko ci anam yu bari, fanam yu bari, anam yu bari. Yemuma rek ci pal gi nga xamante ni moom moo sabablu tey mu nekk président de la République, yemuma ci loolu. Xam nga beneen aspect bi, maman, di gisoo kuy critiquer Diomaye, kuy wax wax ju bon Diomaye, gisoo ko. Wax yépp ak critique yépp ci kaw Ousmane Sonko la jëm.
Waaw, on s'est même posé cette question ici pas mal de fois.
Waaw, xam nga lu waral loolu? Parce que Diomaye moo am premier ministre bu am taxawaay. Tey dama ne Mamadou Dia, Senghor ak Mamadou Dia, taxawaay bi Mamadou Dia amoon, bis bu ci Senghor àndoon ak moom, Sénégal dépassé na fii bu yàgg. Ndax koo xamante ni dafa am une vision internationaliste, am pas-pas, am taxawaay, fexe ba mettre la à l'abri de toute forme de critique yi jóge ci opposition bi wala ak ku mën a doon yi waroon a dal directement sa kaw, moom mu fexe ba nekk barrière bi, nekk bouclier bi, nekk sentinelle bi, nekk arme défensive bi. Waaye dama ne premier ministre bu am bu toll noonu, boo ko amee, doo ko sàmm, doo ko protéger, dooleel ko, aar ko, jox ko jumtukaay yi mu soxla pour mën a liggéey, pour mën a assurer véritablement la nga ko dénk, muy coordonner l'action du gouvernement. Mais mënoo wax loolu ba pare, li ñu gis mel ni da ngay faq, da ngay mettre le bâton dans les roues, maanaam da nga koy faqastal. Mais président moo wax loolu, yéen ñëpp yéen a ngi koy fàttaliku: "Je veux un premier ministre super fort."
Je pense que ci daje bi mujjee def ak.
Waa léegi nooy waxee loolu ba pare, li ñu gis wane ni moom dafa mel ni da nga koy gàllankoor, dafa mel ni da nga koy gàllankoor. Te nag nee naa la acte bii nga xamante ni posé nañ ko, buñ ko jël comme lu ndaw, lu garaaw la, te am na ay conséquences yu garaaw a garaaw. Tey kii ëpp intérêt, maman, pour sàmm diggante bi, c'est le président Diomaye. Yàgg nañ wax fii ñu ni ki tax nga doon li nga doon, maman, da nga koy sóoraale ci li nga doon. Gis nga réalité pouvoir, buñ la ko gëmloowee.
Ba génne la ci say valeur, yow doonatoo ki nga doonoon. Réalité pouvoir mooy waral. Bu dee loolu mooy réalité pouvoir, waral ay anti valeur lañ lay gëmloo, waral nit ki defal na ko su dul noonu, gars yi bu la kenn fontoo. Est-ce que trois loolu mooy réalité pouvoir? Kon réalité pouvoir moom daf lay génnee ci say valeur. Te bu ñu fàtte ni dañoo am ay valeur. Suñuy valeur, xam nga lan la? Mooy nga gore, nga am reconnaissance, nga am gëm-gëm, nga am discipline. Yooyu mooy suñu valeur. Waaye léegi boo faloo au pouvoir, dañ naan la yooyu valeur yooyu teg ko fële, ndax état dafa am réalité, génne la ci lu baax, bëgg laa dugal ci lu bon. Bu dee lii mooy réalité pouvoir, man xamatuma ci politique dara. Est-ce que yaa ngi dégg? Fii Ousmane Sonko wax na waxu saytaane rambaaj, ñun ñoo ko njëkk a tudd mbir moo boobu. Waaye nag maman, dañuy dellu si lañ waxoon de. Seytaane, man pour man, seytaane amul doole de. Seytaane amul benn doole. Seytaane, doole ju mu am, ay nit a ko ko jox. Bu seytaane mënee dugg ci diggante ñaari nit ba di fa commencer am doole, ñu yaatal ko fa, jox ko sees mu toog, jox ko ndox mu naan, jox ko ndékki, jox ko añ, jox ko reer.
Mu musóor.
Yaa mais yaa ko yaatal, yaa ko yaatal. Bu seytaane boobu ñëwoon di xàjjale, nga gis ne mi ngi xàjjale, ngeen ko jëlaatal say bagage te dellu fa nga jóge woon.
Yàlla bu nekk jeegu yoor yoor.
Mais est-ce que dana fa amee doole? Nañ waxante dëgg. Seytaane yi ngay dégg yëpp ñu naan dañoo am doole, ay nit a leen may doole. Ñooy fekk diggante dugg fa, ñu war leen freiner, du leen freiner. Parce que li nga xamante ni ñu ngi koy def ci taxale ñaari nit, président dégg na discours yëpp.
D'ailleurs justement, loolu bokk na ci keroog ay kàddu premier ministre bi mu wax ni bind na président Diomaye lu jëm ci mbiru Abdourahmane Diouf.
Bind na ko, loolu la.
Doxalinam ak yeneen mbir.
Ah, mais loolu la.
Nañ ko.
Xam nga ñaari mbir dafa am. Sonko dafa communiquer, dafa wax tudd turu Abdourahmane Diouf. Mais effectivement, gis nga, bu ñu xalaatee tuuti, Sonko waxul ak Abdourahmane Diouf. Dafa ni am na ministre boo xamante ni déplacé nañ ko. Déglul de.
Waaw.
Déplacé nañ ko. Bi mu nee déplacé nañ ko, fa mu nekkoon sax wax nañ fa waxu surfacturation. Xel yi dem na ci Abdourahmane Diouf, te effectivement mën nañ njort ni moom lay waxal. Waaye message bi directement, xam nga ko moom président Diomaye, xam nga lu mu ci bëgg a wax? Moo ne de am na ministre boo xam tudd nañ ko ci lu bokkul ci suñuy valeur, te pourtant pour président de la République fal na ko. Kon président lay adressé message ne ko loolu bokkul ci ñun. Kon ku muy waxal nga yaakaar? Diomaye lay wax ni loolu nga def bokkul ci ñun.
Déjà, ne serait-ce que pour cela, est-ce que waroon nañ agsi fii?
Non.
Président di adopté waat beneen posture.
Waruñu fi woon yegg si, mais dafa am objectif derrière.
Mooy?
Dafa am objectif derrière. Lii du gratuit ci politique. Acte yi ñuy posé nii, c'est pas gratuit. Il faut savoir lire entre les grandes lignes. Loolu sénégalais bu mu ne bu ne mën na ko. Xam nga, benn affaire rek laa xam ni ñaar yi Pastef war na ko moytu, te am na lu ci Cheikh Omar Talla njunju léegi. Maman, ñaar yi war nañ ko moytu, te nag dafa nekk ay erreur yu fondamental au sein de Pastef, te Pastef war na xeex ak loolu, génnee ko ci biiram, parce que warul bokk ci biiram.
Mooy lan?
Pastef dafa am ay nit yoo xamante ni sont tellement dans l'émotion, alors que cadre émotion boobu dañ ko war a génn. Gis nga émotion boobu, lu tax ma wax la ko tey, yii di xew nii yépp, même su fekkee bonne foi moo si dugaloon autorité yi, njuumte lu rëy am na si. Prenons le cas de Abdourahmane Diouf balaa ñu ñëw ci Mimi Touré.
Oui.
Maman, Abdourahmane Diouf du ñoom ak Ousmane Sonko ñoo nekk woon ci opposition bi ak waa Pastef. Abdourahmane Diouf, yaa ngi doon dégg ay déclaration am jëmee ci Pastef. Du yaa ngi ko doon dégg? Mësu leen gëm, te moom mësu leen nëbb ni man Abdourahmane Diouf gëwma leen. Wax na ko, posé na acte yi bi ngeen nekkee ci kujje gi. Dem na ba ni sax du parti bu ngeen baax, li ngeen yor baaxul pour réew mi. Am na ay kàddu yu mu jëloon dendale ko président Diomaye ci candidature am. Waa maman, Abdourahmane Diouf mi la wan boppam, wax la boppam, yow nga xeex ba accéder au pouvoir ci programme bi mu ne woon yow, projet bi mu ne woon yow, sa projet bi baaxul. Léegi nga falu au pouvoir, ne ko sama projet boobu nga ni ma woon baaxul, invité naa la si nga ñëw ñu liggéey si.
Mais pourquoi aussi choix wu Abdourahmane Diouf? Parce que nekkul le seul allié boo xamante ni mi ngi ci biir gouvernement bi, am na ñeneen.
Waaw, parce que moom lañ gis actuellement nii muy tirer véritablement les ficelles.
Moo feeñagul.
Moo feeñagul.
Ñeneen ñi ci des amuñu importance, man mu wax seen wax, mais li ëpp importance mooy ñu bàyyi xel lii may wax nii, c'est très important. Nit mënu la wan démb ne ànduma ak yow, gëwma la, tey nga falu, accéder au pouvoir, invité ko ci biir projet bu mu gëmut, day réer. Kooku ay anti valeur, contre valeur lay indi, boppam lay ñëw pour liggéeyal. Te tey loolu moo indi lii, erreur yooyu, njuumte yooyu moo indi tey, moo feeñal lii.
Ah, Abass Fall waxoon na fan yii ni que àndul woon ci le fait que ñu ngir indi Abdourahmane Diouf ci coalition.
Ñu naan Abbas daf ñoo gën a rey lam ñi rek, mais ñun ñi ñëpp waxoon nañ ko. Ñun ñi ñëpp waxoon nañ ko, maman. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñun ñëpp waxoon nañ ko. Loolu ay erreur la yoo xamante ni jàpp naa ni war nañ ci jàngat lu baree bare bari. Lu bokkul ci ñoom na génn ci ñoom, ñu ànd ak ña nga xamante ni, parce que mbir danga koy jox ku xam fa nga jëm. Boo ko joxul, ala kulli xaalin si xàjjalikoo ngeen jëm, te na ngeen di xàjjalikoo du ñaaw. Tey, raison pour laquelle yaatal nañ leen, jox leen ay ndombol tànk. Tey ñu ngi leen di dooleel ci biir gouvernement bi. Ka leen di dooleel nekk un militant de ce parti là muy Pastef. Le cas de Mimi Touré. Mimi Touré tey, bu ko Macky Sall defaloon la mu koy defal, da ngeen ko gis. Bu ko Macky defaloon, yéen nga toog Assemblée nationale di reyanteeg moom, ngeen di wax mu leen koy delloo. Mimi Touré ak lim fi wan Ousmane Sonko yépp, ak lim ko fi wax, ak fa ñu jaar yépp, xëy mer meram get yenu ay bagages am génn, ñu def ko héros. Ce n'est pas du tout normal. Mel ni musul jaar ak gaa yi fenn. Loolu mooy problème bi gën a fondamental au sein de Pastef. Da ngay xëy di waxal Ousmane Sonko lu bon, dëkkee ko ay at di ko wax lu bon, di ko traiter de tous les noms d'oiseaux, nga xëy waxal ko benn wax bu rafet, ñëpp bëgg laa yëkkati, bëgg laa def héros national. Loolu nañ il faut ñu départir ci loolu, sinon du ñu xam véritablement ñan la ñu war a àndal. Loolu il faut ñu moytu ko. Beneen bi mooy ci discours Ousmane Sonko bii ñu génn. Maman, la laa la wax, dama ne la woon Sonko occasion bi bu mu ko raté, lépp lu ko naqari ci gouvernement bi, bu mu ci am demi mesure. Askan wi ànd nañu ak moom, na wax askan wi li am. Ku fay jóge jël sa responsabilité, xam ne lii moo am. Amul luñ fa war a codé, ay codé amu fa de, ay codé, ay mots damm fii dugal fii, déedéet. Waxal Sénégalais yi la ngay dund ci biir gouvernement bi metti na, ay nit ñu ngi yor ay paaka di ko jam sa ginnaaw, waxal loolu mu leer. Mais boo demee am ay yëkkati ay kàddu jëmee ko ci président Diomaye ci doxalin yu ñu gis te àndul ak suñuy valeur, ci fin bi nga rassurer les Sénégalais, donte bonne foi moo tax nga def ko, mais Sénégalais yi la nga leen wax la ñuy yóbbu. Nit ñi à la limite bu ñuy ñibbi dañuy réer. Réer bi ñuy réer mooy da ngay jóge foofu, gars yi ku nekk di la woo di la laaj: ah mais léegi daa mel ni affaire yi kii quoi, kii na quoi, léegi moom nice na moom, léegi impact, parce que vraiment nga xëy gis leen ñu sol ay yére nuroo. Yooyu yëpp c'est des slogans, yooyu amul solo. Li am solo, xoolal, du ci dàll yuñ sol yu nuroo, du si mbubb yuñ sol yu nuroo, du si ndel yuñ wat ñoom ñaar ñu nuroo, déedéet, c'est les actes qui comptent. Na ku ne analyser actes yi sa morom di kii. Ça a été une occasion importante pour que Ousmane Sonko wax lii lépp. Mimi Touré moo jël affaire ba dugal ko ci groupe WhatsApp bi. Lu tax mu dugal ko? Lu tax Ousmane Sonko xam na ko, informé nañ ko. Mimi Touré jël responsabilité am dugal ko, te président Diomaye Faye jëlul responsabilité am dugal information boobu. C'est-à-dire Mimi Touré mi ngi ci logique gu combat ak Ousmane Sonko. Lu tax mu def ko après? Parce que Ousmane Sonko dafa tudd, dafa def, daf ko dafa tudd, dafa njunj turam ci manifestation ba. Lu président waroon a def, nga ñëw ni comme daf ma woo ci xeex, dinaa xeex ak moom pour bëgg lu ko naqari. Xaaroo décision bi autorité yi génnee ko, yow yaa ko dugal ci biir panel ba. Loo ci jublu? Kon Aminata Touré moom it fa mu ne mi ngi xeex xeexu suuf, mi ngi xeex xeexu suuf. Nit nag boo ko bëggee dimbali, danga koy wax dëgg, wax la nga xamante ni léeg-léeg ci démarche bi ay erreur la yu ñu war a réparer. Nomination yi bari na ay erreur yu ci am, te erreur yooyu tey moo leen dal. Lii ci coalition Diomaye gis nañ ko bu yàgg, nit ñi gis nañ ko, analyse yëpp ak ñiy def commentaire yëpp gis nañ lii bu yàgg. Lii du ci bett kenn, parce que Pastef, il faut que ñu delluwaat ci valeurs yi. C'est une philosophie, une idéologie politique. Révolution lañ woote dans tous les domaines. Révolution boobu nag lu metti lay doon, waaye nañu fàttaliku xam ni am na ñoo xamante ni réew mi jaralu leen ñu dee.
Réew mi lim jaral Ousmane Sonko bari na. Tey ñu ngi yor ay poste de responsabilité, bu ñu fa tolloon ñoom ñëpp dañuy daw, dañuy waaf. Kon nag il faut ñu xam ni véritablement yu mel nii bu amee, il faut que ñuy segg ak di xool. Léegi nag président Diomaye Faye, message bu ko Sénégal yëpp di lancer, ah man de je me conforme, damay conformer wu ci propos wu Ousmane Sonko: ku fàtte la la fal, la la folli doo ko xam, dalay bett.
Et cette décision sax, ba fan la mën a dem?
Waa, dama ne xam nga luñ koy ñaanal?
ñàkk a déggoo mi ngi
Buy génn, xaw ma nag kañ lay quitter le pouvoir, parce que mandat la yor. Lañ koy ñaanal mooy mu jaar ci buntu bu mag bi te bañ a jaar ci buntu bu ndaw bi. Bu ma nee nag jaar ci buntu bu ndaw bi, du dara lu dul génn génn boo xamante ni génn gàcce lay doon, génn déception lay doon. Loolu nag bu ko dara jaral, Macky Sall nga nële rek doy na ko exemple. Ba mu génnee réew mi ba léegi amaatul fitu taxaw ci réew mi di wax, te moroomu nawleem ancien président yépp bu leen neexoon tey ñu dellusiwaat ci réew mi. Na fàttaliku démb, fàttaliku démb dafa am solo. Képp ku la naan Sonko moo tax fonds yi ñëwul, moo tax bailleurs yi ñëwuñu, investisseurs yi lëkkalool ak Macky Sall ndax affaire yi ubbeeku, mu ngi lay dugal ci guuta goo xamante ni bu ëllëgee yow ak askan wi lay doon ci ak werante politique wu tar. Te xam na nag li Pastef traversé, parce que def naa ak ñoom ay at yu bëri. Lu Pastef traversé en terme de difficulté, Diomaye xam na ko. Kon nag tey mooy président bi mieux placé wu tey pour redresser tout cela. Te bu mu fàtt ni dafa nekk dans un parti politique, lépp lu muy def concernant ce parti politique là, ci parti boobu moom dafa am patron. C'est le président de tous les Sénégalais, mooy patron réew mi, le premier magistrat de ce pays moom la. Waaye nag bu mu fàtte ni ci parti politique bi mu fa bokk dem dafa am patron de. Foofu moom waru faa jël benn dogal concernant le parti te waxu caag nag patron parti ba, kilifa parti ba. Fee kilifa la, waaye kii tamit fii kilifa la. Wasalaam.
Cheikh Omar, conséquences yi ba fan la mën a dem?
Oui, mais c'est-à-dire conséquences yi moom, ce sera des conséquences désastreuses bu fekkee loolu moom moo wéy, parce que et je ne gëw ma ni dinañ egg foofu. Gëw ma ni dinañ egg foofu, parce que boo doon natt conséquences yi moom,